Naa ko oto ba daa bañ a dem, yenu nañ ko mu daal di të, puus nañ mu daal di të. Ñu ngay génnee li nga xamante ne moo di saako garab ya, ñu ngi koy dugal si oto ba. Waay waay, puus leen foofu, waaye ñun dañuy liggéey. Gis ngeen saako yaa ngi noonu di daal di génn, saako yaa ngi génn, ñu ngi koy dugal si oto ya. Oto bi ñu ngi noonu, saako yaa ngi noonu. Nee naa leen heure bi lay tey mu jot, heure bi daal di nay jot. Il est 13h18. Nee naa ko Ada Fass a ngi waaj a génn, Ada Fass a ngi waaj a génn. Ñu ngi dindi barrière yi, ñu ngi déplacé barrière yi ndax Ada Fass a ngi waaj a génn. Ginnaaw si bañ jëlee li nga xamante ne moo di xar fa xufa yi daal di koy dugal si ginnaaw maal bi, maalu oto bi. Gis ngeen mi ngi noonu, gis ngeen ñu ngi def déplacement yi ndax oto bi ngeen jàkkaarloo ni daa bañ a dem. Nee naa ko oto bi ngeen jàkkaarloo ni daa bañ a dem. Ada ngi waaj a génn, Ada ngi waaj a génn. Ada dina teel a dem stade. Naa xarañ loo la ñuy wax.
Diop Sangomar, Diop Sangomar, bilaay wallaay, rabu Ndakaaru bi Ada Fass lañu topp. Ada Fass, Dial Diop Sangomar, rabu Ndakaaru bi pare nañu fépp na gaaw, bilaay wallaay.
Di rafetlu seen taxawaay, di ñaan Yàlla dolli jàmm, te heure bu ngeen bëggee jàmm rek Yàlla na leen ko Yàlla defal. Damay ñaan nag sama poulain daan quoi ci kàttanu suñu borom. Waaw, mais dañu waxtaan ak ñoom, dootuñu nangu yenn conneries yi di am quoi. Waaw, loolu moom dañ na ñu koy def Fass bokkatu ci quoi. Léegi fair play rek.
Tey noo gisee sa mbër?
Yow noo ko gisee? Xam nga gis nga ko.
Mi ngi ci biir, gisoo ko.
Kon gisoo ko.
Bi mu daan ñëw fee rek.
Loo may xoolee yow?
Waaye damaa gis lu weex tey Ada Fass weex rek la woote.
Waaw, mais bëgguñu lu xonq.
Weex bi lan lu ko waral?
Lu xonq bëgguñu ko. Ku bëgg a dugg ak moom sax dañ lay dax. Waaw, parce que lëg daawur bëggul lu xonq. Foofu laa mën a yem nag. Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, dégg nga.
Mais père.
Waaye booy dama sonn nag depuis 5 heures du matin ba léegi, waaw.
Da nga gisee changement wu attitude face à Ada Fass ci làmb ji?
Dafa am loo xam ne ñun ñoo ko liggéey en tant que les membres fondateurs. Dafa am loo xam ne dootuñu ko bay benn mbër, waxuma laak dirigeant wala ak supporter. Lépp dañ ko basé ci discipline. Moom la mbër mi soxla, moom la mbër mi bëgg, te loolu lañ koy defal. Bien vrai que ñoo ko yore, mais nag du tee aussi ñu topp waaw. Damay ñaan li mu bëgg ba ñëpp taxaw, Yàlla na ko Yàlla jox. Merci beaucoup.
Dafa xaw a sonn rek, ñu comprendre ko ndax.
Oh.
Daal di dellu.
Nañ yoon bi.
Daal ci diwlu dafa mel ni foofu la aada di dugg.
Waaw, kon da ngay def nang ñoo bi du par force, dégg nga.
Grand, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Grand, jeex na, jeex na. Mi ngi noonu, yéen a bokk yëf yi. Waa Ndakaaru tey yéen a nu dalal. Da ngeen war a indi añ yi ñu añ, bàyyi werante gi, indi leen añ yi te jox ñuy sedd ñu naan. Yéen a recevoir presque recevoir, doo xëccoog moom, doo xuloog moom.
Waaw, da nga koy dalal.
Da nga koy dalal, jox ko lu sedd.
Dalal lu ma bëgg ma xatal.
Ndax lu mën a xew, presse yëpp TV lañ sant. Mais bon nag ngeen xamee ko noonu, bu ñu leen boycotté day metti. Sama waa jaa ngi noonu ak a neex a àndal tournée nationale et internationale, le caméraman du troisième millénaire. Mi ngi noonu. Su ko defee nag, koppate yi weex nañ tàll. Xam naa nag sëriñ bi leen ko digal, ñàkkul ni ki dal ci commande bi dal na ci. Moo tax lamb ku nekk ci lekk. Maa ngi seen waa Louga rek, sama gars yi. Foo nekk léegi? Ah yow, ah moo tax yaa ngi ceene léegi. Booy foo xanaa hamburger ngay lekk foofu. Booy bi léegi génn na ci mu rek na megi.
Public nag.
Non, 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 xam nga Louga sama télé la. Te ñoom ay booy yu baax lañ. Sa sama copain ngi nii, moom la àndaloon tournée nationale. Mais il faut xaaral ma nuyu Ousmane Sonko nag, parce que damaa sonn. May nuyu nag le premier ministre, sama xarit pros, borom tukki bu rëy bi, barke Rasulullah, xale bi mujj a juddu gën a xew, borom anniversaire bu neex bi. Ma koy gërëm bu baax, di gërëm nag le président de la République, di gërëm tamit le ministre des forces armées, di nuyu tamit le ministre de l'intérieur. Ah mais boo gisee kaaraange gi ni mu mel ci dëkk bi ak bu sport yëngatee ni ñuy def, mais xam nga yooyu il faut nga gërëm le ministre de l'intérieur, gërëm tamit ki nga xam ne nag mooy sunu ministre, ah ministre des sports, di gërëm nag Siku Ndik. Mais dafa am oto boo xam ne dañ ko yanu, am na oto boo xam ne nanguñ mu laal suuf. Loolu nag ay tegtal la, ndax jamono yi may wax ak yow oto bi laalul suuf. Fàttali na ma nañ daan def oto sëñ Modou Kara ba. Yéé, wuroo dem na kang wax mag dem dañ taali bàgg war na mbaam werante kat yi léegi ñu noppi. Ma ne tey ngay gis ay sëriñu mbër yi ñu la nga ñu ñibbi tey ci kanam tuuti 18h30 di nga gis sëriñ bu ñu lang mu ñibbi. Ada Fass pare na, waaye Liss pare na. Ay mbokk Ada Fass nag ñu ngi ko ëmb. Xaw ma ndax añ nañ, isa gaay añ nañ. Waa Fass kon tooguñu añ.